Mu ngi bàyyi ko Waalo, dëkk bi ñuy wax xan. Kontaan rek ak bég, di ñaan Yàlla suñu borom bi, Yàlla may ñu ñu def ko ay ati ati. Li nga xamante ni moom la ñuy tiit ak di ko ragal, Yàlla bu ñu ko Yàlla wan, Yàlla na fi jóge ba faw ci kattanu suñu borom bi. Màggal gii nag doon na màggal goo xamante ni Yàlla na ci Yàlla def xéewal ak mucc ak mucc li. Képp ku fi ñëw, Yàlla na nga delloo ak jàmm ak salaam la ñuy ñaan Yàlla ci kattanu suñu borom bi. Kontaan noonu lool, waaye di kontaan suñu sëriñ, Sëriñ Muntaxa, Sëriñ Basiru. Kontaan noonu ci moom lool, parce que royukaay bi mat na sëkk, jëf ji mat na. Yàlla na fi yàgg te wér.
Maa ngi bàyyeekoo ba Mérina Dakhar, côté Ngaye Mékhé. Lu bëri, lu bëri bëri. Ma gisee mbooloo mi rek, damay sant, di sant Yàlla bu baax a baax, di sant sëñ Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla gudd fan, wér ak wér le, di ñaan màggal gi ku fi ñëw, Yàlla nga fi màggal si jàmm salaam te delluwaat si jàmm salaam. Di ñaan Yàlla mbas mi, Yàlla na ko fi Yàlla jële si barke ku tedd ki sëñ Muntaxa. Yàlla na fi yàgg te wér, Yàlla na fi yàgg te wér. Di ñaan mbooloo mu taaliba yi, képp ku fi ñëw rek, loo fi ñaan, Yàlla na ko suñ borom nangu. Màggal gii nag ren, xol gëm-gëm dong lañ fi ñëwee. Gëm-gëm dong mooy tax nga ñëw fi. Ne bu ñu waxee màggalu corona am na ay risque, mais gëm-gëm dong moo tax ñu ñëw fi. Lépp yaakaar ku tedd ki rek, yaakaar ku tedd ki dong moo tax ñu ñëw fi.
Waaw, Louga laa bàyyi ko. Louga, waaw.
Tey noo dundee màggal?
Waaw, sant Yàlla bu wér, sant bu baax ma. Waaw, màggal yi de ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax a baax ci atum ren mi nga xam si Yàlla dogal na fekk nañ ko ci jàmm ak salaam. Yàlla dogal ñu ñëw màggal si ngir jëmmi Serigne Touba. Tey ñaan Yàlla feebar bi nga xam moo nekk ci réew mi, Yàlla na ko fi Yàlla teggi si barke Seydina Mohamed, si barke màggal gi nga xam si ñu si leen teew ñu ñëpp. Yaakaar si Yàlla ak yonent bi, yaakaar suñu sëriñ si Serigne Touba, yaakaar si suñu jëwriñ xalifa bi, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal aw fanam, may ko ak wér gi yaram. Yàlla guddal fanam bu baax a baax, ñu yàgg koo teew, yàgg koo fekke.
Man Kaolack laa jóge, Kaolack laa jóge, waaw. Ah, màggal gi moom macha Allah, ala daw ma na, waaw, macha Allah, waaw. Corona bi moom terewul nit ñi ñëw màggal sax, sëñ Touba woote. Waaw, sëñ Touba moom bu wootee faaw rek taalibe yi ñëw.
Waaw, sant Yàlla bu baax, di sant Serigne Touba bu baax a baax. Tey sant képp koo xamante ni ñëw nga fi rek ci wooteb Serigne Touba bi nga xamee wooteb diine la, wooteb ku bëgg nit ñi texe la. Ba tax na nit ñi nañu bàyyi xel ci Serigne Touba. Dëgg la, dajaloo bi am na solo lool, waaye nañu bàyyi xel njariñ li Serigne Touba indi. Nañu pexe ba exploité ko pour nit ñi mën koo jariñoo. Jërëjëf Serigne Touba baax na lool, di bëgg Serigne Touba baax na lool, waaye njariñ li mu indi nañu pexe nu ñu ko jariñoo, parce que li mu indi munoo dem fenn ci àdduna bi ba gis ko ko indi lu mel noonu. Te kon musul amu ko ku ñun Sénégal yi. Nañu góorgóorlu bu baax ci 365 jours yëpp ñuy gëstu mbirum Serigne Touba, bañ ko yemale ci màggalu kese.
Maa ngi bawoo Ndar, waaw. Ah, tey moom li ma yëg moom, wax dëgg Yàlla moom neex na torop. Yàlla nañ dund nag ba koy féetee nag ay déwéni déwén déwén déwén. Lépp lu fi waay ñaan rek, Yàlla nangu ko, Yàlla fajal la say aajo. Kontaan naa moom, kontaan naa trop. Tey moom fii moom neex na, waaw, kontaan nan.
Waaw, li ma yëg mooy xol dafa sedd, ndax boo gisee li xew ci monde bi yëpp, boo gisee li xew ci monde bi yëpp ak li nga xam ne activités yi nga xam ne nit ñi war na ko mën def yëpp, activités yëpp tey arrêté. Tey boo ñëwee fii gis mbooloo mi ni ñu mel ak ni fi nit ñi mel yëpp, nga xamante ne rassemblement bi ñu tere yëpp tey mu am fii nii, kon dana gën a yëgaat lu gën a doy waar, ndax gëm nañ daal Serigne Touba daal mooy dimbali askan bi. Ndax sama xol sedd na, ndax li ñuy yëg dafa doy waar ñun, ndax amul lu dul Serigne Touba. Kon bu ñu jaayantee ba agsi fii rek, dañuy ñaan Yàlla, Yàlla mi nga xamante ni moom moo tax ba ñu agsi fii nii, képp ku fi ñëw ak loo fas lu nekk, Yàlla na ko Yàlla mottali, barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Di sant buur Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, di sant sëñ Touba, di ñaan sëñ Muntaxa Mbàkke yal na fi yàgg, buur Yàlla may ko gudd fan. Lii mu naal sëñ Touba, yal na ko àggale ci jàmm ci dara Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nu fas yéene di màggal si rek 1000 at ci kanam.